Kon mbokk yi, 199 000 waxtu fegg naka 179 000 simili ci loolu ni duppee naka parole aux auditeurs. Kon donte vendredi bu ne dañuy fas yéene rek saafonte, joxante naka loxo, waxtaan ngir lu jëmale sunu réew mi kanam. Di leen xaarandi ci ligne téléphone bi ci waxukaay bi tontu ànd ci jàppandal gi naka décoré.
RFM daal.
Waaw, kon jërëjëf décoré. Kon mbokk yi, doléance baa ngoog. Kon nag mbokk yi, parole aux auditeurs. Salaamaaleykum, ni jël ki jëkk. Allo.
E maaleykum salaam.
Waaw, Karamako, nu ngi lay ziyaara bu baax a baax.
E andoo jàmm.
Waaw Karamako, jamono yi nag daanaka xam nga CNRA mi ngi bàyyi xel daal ci lu baree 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 bari, te nee na nag yow souvent da ngay woote xaste, te nag comme ñun noo la yombalal antenne bi, war nañu jël ci yow ay matuwaay nag.
E man CNRA li muy bañ kamu naa ko. E kamu naa seen texte, kamu naa seen règlement. Duma ci dugg, duma ko def.
Waaw d'accord, mais benn petite question rek kii Karamako, est-ce que tey jii ak CNRA seen saytu tey, par exemple comme ñun ñi nga xamante ne ni doomu ban dale liggéey ci rajo yàgg na, doomu adama masu noo waxal len, est-ce que baaxul woon nu récompenser nu ñoom CNRA ci boppam?
E loolu moom mooy dëgg. Ndax CNRA, e loolu la ñuy wax, tubaab loolu lay wax. E ñiy def musiba nga wax def na, mais ñi nga xamante ni du ñu def musiba, da nga leen war a nekkal pour ñu def musiba bañ a defati musiba pour amu nekkal.
Ah d'accord, ci bu ma la déggee ki gaaf maanaam amal loo ko compal nekk bu ko defati, góorgóorlul naxanteex moom.
Déedéet, ki defulu gaaf nga nekkal ko ne ko jaajëf.
Ah jaajëf, waaw.
Pour ki def gaaf bañ a defati gaaf.
Bañ a defati gaaf.
Ndax yéen depuis kañ 13 ans.
Waaw, kon mbokk yi, yéen waa CNRA, bu fekkee yéen ak ñuy déglu dinu bàyyi xel pour que loolu daal ngeen programmer ko rek. Wax dëgg fa Yàlla, ràccu ma nag jëmale ci côté bi pour mu dëllax yooyu, waaye jalgati xibaar daal vraiment kenn mësu koo bind ci journal. Vraiment nu ngi sant di gërëm daal. Kon CNRA récompensé leen nu. Voilà, kon Karamako.
Li nga bëgg a wax dinaa ko wax de, yow yaa dugali loolu ci waxtaan bi.
Déet, man kay xam naa ne di nga ñëw ci sa sujet.
Li ma bëgg a wax tey mooy mbay mi.
Mbay mi.
Mbay mi, boo gisee mbay mi ñu ngi wax jiwu demagul, jiwu demagul. E Moustapha Niass la nga wax ko di ci campagne bu nekkee président, un mois 2 mois mu may béykat yi jiwu. Abdou Latif Coulibaly mu wax campagne boobu ne Moustapha bu gañee da nga may jiw. Léegi Macky mu nga nekk, ñoo nekk président, ñoo bokk kër, ndax Latif mu ngi foofu conseiller, Moustapha karitu Macky la, ñoom ñoo booloo ñu ànd. Kon lu takki e Macky mënul jël kalaatu Moustapha boobu, Moustapha wax lu tax Moustapha mënul wax kalaatu boobu Macky pour ñu may baykat yi jiwu bi.
Waaw, kii Karamako, li nga wax dëgg la, mais yow dama bëgg nga génn ci histoire baykat yi seen problème, parce que non non non, déglu ma.
Waxuloo dëgg, duma ci génn.
Karamako.
Sama baay.
Karamako.
Baayam.
Waaw.
Baayaayam.
Waaw.
Baayaatam.
Waaw.
E papam.
Waaw.
E papaatam.
Waaw.
Maamam.
Voilà.
Maamaatam.
Pareegul de.
Ñu ngi ñëpp janga bay.
Man mi lu ma ama Yàlla ak bay la.
Ah mais Karamako, da nga fàtte ay jamono ma soo ma wax domaine bu mel noonu.
Dama bay ci tool yi ba nga amu kaalis, ma utu visa ma dem France.
Waaw d'accord, ba tey Karamako, man dama jàpp ne li wolof di wax naan xaw ma jëkk saaga dafa mel ni yàkkamtee xeex la. Est-ce que tey buñ teeyee rek jël sunu temps, Yàlla mën na saafara lépp, mais ñëpp buñ bëggee songandoo ne tey ma amandoo ba tey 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 mu sotteendoo, est-ce que loolu baax na?
Est-ce que ndoko mi day kaar? Waaye Dakar rek moo tawagul.
D'accord, Yàlla du xaar kenn, bu waree taw dana taw ca waxtu.
Tamba gi taw na, Matam taw na, Kaolack taw na, Casamance taw na, ñooñu ñëpp ñu ngi taw. Loolu dafa mun a kaar. Yow da nga bëgg a wax li nga wax kamuloo ko. Damaa wax ñoom dañu amoon système ne da nga may un mois, 2 mois ñu jokki baykat yi jiw bu ñu faloo. E ginnaaw falu wuñu, mais ki ànd ak ñoom ñoo falu. Lu tax mënuñ jël système boobu ñu kalaatoon ñu jokk ko ñooñu ñu utiliser ko?
Voilà, muy sax mbir may wax fàttali rek ne sax ba ci fleuristes yi nekk ci autoroute bex yooyu, ñoom it soxla nañ grain fleur pour que nu jàppale leen ci ay ji wax yooyu. Voilà, ma ne nga muñ karo.
Kam laa wax na nga wakki wakki fula nga ma wakki ay wakki fleuriste, fleuriste affaire indo yooyu nga wakk kii.
Mais mbay mbay la rek.
Loolu du nga mbay.
Bay bay la rek.
Fleur du mbay, fleur pour sukkatu mbëggeli la.
Waa d'accord, ba tey jërëjëf jërëjëf, merci beaucoup.
Ma ne defaluma la dara ba teg nga wakki ma jërëjëf.
Waaw non, jërëjëf Karamako.
Defaluma la loo ma wakki jërëjëf.
Réew mi nag li lekk tax a metti.
La wakk jërëjëf wakku loo war na bëgg ma ko wakki.
Waa ma ne kii Karamako, ñun ubbi lu nu leen antenne yi pour que ngeen taxaw di wax lu leen neex.
Lé wakk naa la ko, dinaa la ko wakkaat. Antenne bi du yow yaa ko ubbi, sa papa ubbi wu ko, sa maam ubbi wu ko, sa tante ubbi wu ko, sa bàjjen ubbi wu ko, sa nijaay ubbi wu ko, sa collègue ubbi wu ko, sa keneen ubbi wu ko. Ñu nga askan bi ñu nga moo ko moom, ñu ko wakk ba mu jekk tak.
Voilà mbokk yi, kon CNRA maa ngi sàkku bu fekkente ne rubrique bi di bu Karamoko, bu fekkente ne ni mën ngeen ci taxaw sax pour nu supprimer ko, nu supprimer ko, parce que aussi tam jàpp mag di ko xarab ak di ko wax lu la neex teguwul fenn. Voilà, kon mbokk yi, nu ngi leen di jéggalu, jox leen rek dig daje ba ëllëg.
Mbokk yi, ne woon fa woon la woon, Orange dikkati na ngir sakkanal seeni poche. Yéen ay aboneem, tudde ko forfait sakkanal. Bu dee Orange prépayé nga, jëndal crédit 10 000 mbaa 20 000 wala 50 000, tapé #177# rek nga mun a tànn sa numéro préféré booy mun a woote.